Wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Madina, waa Islaahu Daarayni ahlu tarbiya di dongay Serigne Mbacke Madina yi ak dongay Serigne Cheikh Mbacke Madina yi ñoo leen di woo ci gàmm gi nga xam ne chaque année dañ koy amal ca Madina, mu yemoog la 5 septembre. Ñi di ci woo nag mboolem koo xam ne njiit nga wala nga yab doomu seex te bokk ci ahlu tarbiya, wala nga di soppe wala nga di xarit. Bis boobu nag ku ne xam ne dañ fay fanaani taxawal baas yi, raxas cin yi, bu ñu xëyee jublu ci berne yi ba guddi jot ñu màggal bis bi ànd kook sëñ Cheikh Wade ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di ay jàngkat ci kanamu Serigne Cheikh moom sëñ Mbacke Madina. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp ko xam ne dégg nga lii, na nga ko jot li sa morom. Dongay ahlu tarbiya waa kër Serigne Cheikh Mbacke Madina ñooy woote gàmm gi niñ ko daan amalee fële ca Madina ci barkeb sëñ Mbacke Madina. Numéro bi nga xamante ne bi ci la ñuy jaarale addiya ji muy 78 961 16 48, 78 961 16 48 mooy numéro bi nga xamante bi ci la ñuy jaarale addiya yi nga xam ne moom la ñuy màggale bis boobu. Képp ko dégg annonce bi nga xam ne mooy seen woote, waa Ciyeen Jolof, waa Louga, waa Kidira, waa Casamance, waa Madina ak sëñ Mbacke Madina, waa Ndakaaru, fépp fu dong nga nekk wala nga di soppe wala nga di xarit, bis boobee ñu ngi la ci woo ci kanamu sëñ Cheikh moom sëñ Mbacke Madina, Islaahu Daarayni ahlu tarbiya fi amandillah. Mamoun Dieng ci communication bi.